Kii di Adama Diop dal ci kaw ki nga xam ne moo di Modou Diop Diawbe mi nga xamante ne nii dafa indi benn sécurité bu bees comme genre police, di wax ne fii la trottoir bii di yem, fii la trottoir bee di yem. Mu nekk lu doy waar ci Touba. Fi ñu toll nii nag Touba ñi ngi sonal ñi nga xamante ne nii dañuy jaay te kenn waralu ko ku dul Abdou Lahad Ka ak ki nga xam ne moo di Modou Diop Diawbe. Di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu dig leen ko te ñëwaat.
Jot ay appel yu bari yoo xam ne xaw ma yaa yónnee xaw ma, waaye loolu tiitalu ma. Sama xalaat laa wax ci réew mi, ndax ci réew mi laa bokk. Ma ñëw di gën a leeral li sabab sama vidéo bi. Man du kenn ma yónni, du kenn ma jox xaalis, du kenn ma fay, damaa joxe sama avis. Mat Diop Diawbe, ma gën a ñëw leeral askan bi yow yaay kan. Policier gi nga bëgg a forcer sa bopp, danga war a dem defi formation. Mënoo dugg ci sa 80 at yu tegal bëgg xëy suba forcé ñu yow policier nga war a gendarmerie nga. Mat Diop Diawbe, ñun dañoo juddu fekk la Touba, juddu xam la ba tey ñu màgg tolloog yow jamono, mën a wax suñu xalaat. Mat Diop Diawbe, xam nga li ci marché ambulant, yow da nga doon jaay marché ambulant di jaay ay affaire xeesal, loolu yow def nga ko, doxul nga jóge fa dem Jawbe di lang ci oto Jawbe yi, di lang ci oto Jawbe yi ba mu yàgg nga lang Jawbe, moo andi Mat Diop Diawbe ji, nga lang Jawbe jote fa ak nit, nit yàq la, yow wéroo, nit yàq la, nga jóge fa ñëw dellu si Touba. Da nga ñëwee Touba dangaa dellu si ne dangaa dem ci waa Safinatul Amaan, kuréelu Safinatul Amaan nekkoon nga fa. Mat Diop Diawbe, yow say loxo setul, loolu waa Touba xam nañ ko, te li may wax nii maa ngi ñaan ngeen tage ko vidéo bi. Moom xam na ne ay loxoom setul, ku ay loxoom setul nag munoo raxas ay loxo yu taq. Bi nga nekkee ci Safinatul Amaan, yéen daa ngeen, yow daa nga bokk ci ña doon dajale ay pirigu sëfa yi nga xam ne doon ngeen ko nangoo ci askanu Touba, di ko andi biir Dakar di ko jaayaat, te loolu sëñ bi santu leen ko woon, santu leen ko woon. Nga jóge foofu ñëwaat Touba, yow maanaam fi nga jaar a bari, sa entourage moo baaxul. Bi nga jógee ci Safinatul Amaan ba kuréel googu tas, bokkaat nga ci ay yeneen i kuréel, mënuma détail lépp xajul ci vidéo bi. Nga jógewaat fi dem Kaolack, yaay yow la la jëlee Kaolack duma ko wax, xam nga ko. Nga dem marché Kaolack bëgg faa def ay njuuj njaaj. Sëriñ buub moo la tëbale Kaolack, yow sëriñ buuba la la tëbale Kaolack. Nga jóge Kaolack ñëwaat Touba. Nga ñëw Touba, yaa ngi taxaw ci diggante station Daaru Xuddoos bi, foofu nga doon taxaw di defar rangub oto yi, rangub oto yi nii, rangub oto yi naa, màggalu kër kilifa gu am nga fas yéene faa dem nekk fa seefu police wala seefu gendarmerie. Fekk naa fu la benn seef dàqe la ne la jugal fii, lii du sa liggéey, nga fàttuñu. Xam nga lu tax ma ne Abdou Lahad Ka dalaa tayle say mbokk wala sa jabar, nañu na leen jaral seen bakkan, ndax Abdou Lahad Ka daa yàgg a tayle doomi jàmbur. Abdou Lahad Ka fii la tayle woon doomi, fii la tayle woon nit, ci njaboot gi la bokk, ne ko yow laa dénk marché Ocass, dee defar taabali, dee ko jubbanti. Li may wax ñu dëkk Touba xam nañ ko, bëggumaa jaar ci turam ndax doomi kilifa la. Pourtant xam nga nan la def, dem di defar ay taabul, di defar, di toj ak a jubbanti. Benn nit la joteel bu mu àndale taabalam, kooko joteeg moom mu tëkku ko ba noonu la suñu borom jaare mu jël bakkanam. Moo tax ma ne Abdou Lahad Ka daa tayle kii di Mat Diop Diawbe. Yow Mat Diop Diawbe nga nangu ko. Gis naa nag nga ànd ak Moustapha Messere doomi caga boobu di jéeg-jéegi. Yow sama càmmiñ, loolu bëggumaa tudd sa tur, xamante nañ fi nga bokk. Yow borom tiset bu bula bi, dinaa la wormaal nag. Dama ne bu ngeen yàq ayub Sëriñ Muntaxa gi, su dee yërmande Sëriñ Muntaxa am na ko, borom dëkk bi defar na dëkkam ba pare, Touba titre foncier la. Sëñ Muntaxa ayam gi ngeen bëgg koo yàq, bu dee yërmande am na ko, bu dee jógee boroomam def na ko, lu dul xasaayiti Sëriñ Touba yi ñoru ko. Sëriñ Muntaxa moo gën a gaaw a tuuri xéwal ci àdduna ndax ragal gu mu ragal boroomam. Ngeen bëgg a salfaañe léppi Touba. Touba nit ñi ba ñuy daw di ñëw Touba, yërmande moo leen andi Touba ak boroom dëkk bi tegu leen daray fitna. Dëkk bi état moomu ko. Abdou Lahad Ka chaque année Budget bi nga xam ne day jóge ci état, ñaata milliards la état di la woteel budget bu war a dugg Touba? Bu bokkul màggalu Touba li nga xamante ne Touba da koy maanaam sareet yeeg oto yeeg ak lépp loo xamante ne mi ngi jógee ci màggalu Touba gi, bokkut ak budget bi la état di woteel chaque année. Ana budget boobu, Abdou Lahad Ka? Te chaque nawet Touba dina taataa ndox moo xamante ne bu état ñëwul dugal ci loxoom, yow Abdou Lahad Ka, kenn gisul yow loo réagir, yow ak sa mairie. Dama ne yërëm leen waa Touba. Touba amul entreprise, Touba amul société, Touba amul usine. Xam nga góor yi Touba bu ñu jàngee alxuraan, Touba léegi la français am. Nga jógee Touba dem jànge ji Mbàkke. Bu njëkk boo dee góor, bu la sa waajur dugalee alxuraan ba nga jàng ba pare, soo deful mécanicien, dawaloo sareetu fas, sareetu mbaam, la ngi woo ci grim, newoo menuisier bois, menuisier métal yi, nekkoo mécanicien, demoo def marché ambulant, amoo loo def. Su dee jógee nu Touba, su waasiwul jën, xolli jiwul gerte, mbindaanu jiwul, di ràbbut ay sër, di ràbbi darab, amul lu mu def. Waaye diig nañ loolu nitu Touba, ndax liggéey lañ ko xamee ak a diig. Li ma wax lépp man jaar naa ci. Léegi lan ngeen bëgg? Yéen laay laaj, lan ngeen bëgg? Yéen seen maam sancul dëkk bi, seen maam bokkul ñu sanc dëkk bi. Yéen séexalun seeni maam, séexalun seeni baay, ngeen bëgg a ñëw bëgg a salteel ayub sëñ Muntaxa gi. Abdou Lahad Ka, milliards yi lay wateel, budget bi jóge ci état di dugg ci yow, wax ñu noo koy def te nga dugal ko ci dëkk bi, moo ëpp importance. Liy jóge ci màggalug Touba gi nga xam ne màggalug sëñ Bamba, li ciy jóge di dugg ci biir Touba, loolu wax ñu noo koy def. Question la bu ma la posé. Te chaque année Touba am mbënd, mbënd moomu noonu mosuñoo gis nga génn ci budget nga dugal ko ci Abdou Lahad Ka. Ñaata tëli Touba tëli yoo xamante ne tëli yu toj yoo xam ne amoo foo jaar, surtout li jóge ci wër jumaa ji, tëli bi jóge ci buntu jumaa ji jëm biir marché Ocass ak noonu muy taawee. Abdou Lahad Ka, maire bi ñi ngi fi teg ab lobby la, yow benn lobby ngeen bëgg a ñëw fatt nit ñi. Gis naa nag ñu ma taf naan lu am marché Daaru Xuddoos, yow na nga ci jël say responsabilité. Li ma wax man am na fu ma ko teg. Def leen liñ leen sant te ngeen teg ko ci yar. Mat Jóob Jawbe, dindil tëni bi nga sol, du sa rôle. Loolu état na ci wax, loolu police la ak gendarmerie. Demal wuti sa tëni bopp. Ngay jéeg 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 fàtt nit ñi. Bii mooy sama dernière vidéo ci yow. Bu dee am nga jabar, am nga yaay, say papa mi ngi dund, Mat Jóob Jawbe nañ la wax ne la Abdou Lahad Ka dalaa tayle te dëggeen laal ba laal laalaake. Gis naa tey nag benn vidéo nga ànd ak Moustapha Messere ak ñeneen, ngeen mel ni ay tootoor naan borne bi daa génn fii, borne bi daa génn fii, ngeen ne vendredi ngeen joxe délai. Touba am na loo xam ne xaju fa, lu fa xajul xaju fa. Te Touba dëkk bu sensible la. Wax ci yoonu murid wax ju sensible lay laaj. Man sama avis laa wax. Dëkk Touba am fa xalaat. Abdou Lahad Ka, liggéeyal ci mairie biñ la dëkk. Yow mairie bi du ay élection moo la fi teg. Mairie bi dañ la fee teg ngir kilifa, waaye danga koo yàqal defaraloo. Abdou Lahad Ka, xam nañ lu bari dañoo waxul. Mairie bi tegoo fa ku jàng, ay xale yu ndaw yoo xam ne dañ lay menacer di la wax wax ngay teg ci mairie bi ñuy jéeg-jéegi di dugg ak a génn. Ñun xam nañ lu bari, dañoo sañu ta wax rek, dañoo sañu ta wax rek, dañoo sañu ta, waaye xam nañ lu bari. Dañ ciy gone nag, waaye gone bu la xam loxoom setee mën naa ànd ak i mag. Mat Jóob Jawbe, Mat Jóob Jawbe, Mat Jóob Jawbe, xoolaatal bu baax fi ngay teg sa tànk. Te li ma la waxoon laa lay waxaat, marché Daaru Xuddoos boo fa tegee sa tànk, loo gis xamal ne bu mu la bett, ndax avertir naa la. Yéen moomu leen dëkk bi. Sëñ Muntaxa lépp ci yërmande la ko teg. Barki Sëriñ Touba, yërëm jaam ñi, bëgg Touba lool. Ngeen bëgg a salfaañi ayub sëñ Muntaxa gi. Yéen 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 yéen, yàlla nañu suñu borom àtteek yéen. Ay waay, te ngeen ñoo yërëm ay murit lañ. Touba ak dëkkub daw làqu la woon. Touba dëkkub yërmande la woon. Touba taalibe yépp dañ doon wax boo dawee faroot sax boo duggee Touba raw nga.
Touba léegi kenn xamatul.
Li nga xam ne Adama Diouf wax na ko, mu nekk lu doy waar loo xamante ne nii mi ngi xew Touba, ñuy sonal ñi nga xamante ne nii ñooy jaaykat yi ak yoo xamante ne nii daal liggéey la boo xam ne état moo ko war di def. Ñu gis ki nga xam ne moo di Modou Diop Diawbe jël risque bi ni moom moo koy def solo nag comme ni police yi di solo. Mu nekk loo xamante ni nii nag kii di Modou Diop Diawbe, kenn ku ne xam na ne jaar na fi nga xam moo di Safinatul Amaan. Bi fa jógee mu jëm ci beneen kuréel, yëpp yëpp dañ ko faa jële. Tey jii nag mu créé kuréelu boppam, Abdou Lahad Ka moo ko dénk, mu war a àndul ñi nga xamante ni dañuy lal ci trottoir yi, mais yemu ci, mi ngi dem ci ñi nga xamante ni nii dañuy tabax naan leen da ngeen di toj fii, ànd ak Moustapha Messere mi nga xam ne dafa politique ba yàqu, lu ne mu yàq ko nit ñi, lu ne mu def ko. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Kii di Moustapha Messere, xam nga ni waruñ koo dénk sax am taax ba di ko dénk li nga xamante ni nii moo di Touba. Mu nekk loo xam ne lu doy waar ko xam Moustapha Messere xam yi kii wërta mën a liggéey sax ci mairie bu Touba. Mu nekk loo xamante ni nag Touba fi ñu ko nii war nañ ci taxaw bu baax a baax a baax ci lii xew Touba, parce que lii xew Touba nekk na loo xamante ni nii daal sëriñ bi moom xam naa ni kontaan ci, parce que yëgu ko, ndax lii moom bu ko yëgoon war na ci wax. Ndax ku mel ni Moustapha Messere, koo xamante ni nii wax lu dëgg moo nekkoon li nga xam ne mooy liggéeyam, Sénégal yëpp xam ko, tey jii mu nekk di liggéey ci mairie bu Touba bañ di ànd ak ki nga xam ne moo di Modou Diop Diawbe ñuy def si lu leen neex ci Touba, nekk na loo xamante ni salteel liggéeyu sëñ bi la, comme ni ko Adama Diop waxee. Ñun ñi dëkk Touba yàgg fa xam nañ ne Touba bu njëkk la fa amoon ak li xew léegi nekk na loo xamante ne nii lu doy waar la, ndax léegi kenn ku nekk da ngay jéem a créer li nga xam ne moo di sa kuréel ngir ñëw dal ci kaw li nga xam ne moo di askan wi. Te loolu nag sëñ bi xanaa moo war a njëkk a protéger li nga xam ne moo di askan wi par rapport bay bàyyi ñi nga xam ne ñooy ñëw di dal ci kaw askan wi. Mu nekk nag loo xam ne kenn ku nekk war nga koo mën a dénoncer, parce que kii di Modou Diop Diawbe lii muy def nekkul loo xam ne lu mu teg fenn la, parce que askanu Touba nag mérito nañ leneen lu dul lii di leen bàyyee ki nga xam ne moo di Modou Diop Diawbe mii nga xamante ne nii rôle bi muy def du rôlam, parce que yaakaar naa bu dee fi ñu war a yëkkati maire bi am na ñeneen ñu mën a àndal pour def liggéey boobu ñu mooy ki nga xam ne moo di Modou Diop Diawbe. Bu doon dee dem rek pour di wax ñi nga xam dañuy lal di leen sensible moo gën di wax naan délai bi nii la yem ak wala dañuy wut ay taxes yu ñu leen di teg ak yooyu yëpp, day nekk loo xamante ne nii daal dund fii nga xamante ne nii moo di Touba day bëgg a metti trop trop trop. Te fi ñu toll nii yaakaar naa ne ñi ngi ciy jëm nag, te lii raam ci ñeg bi la jëm, te bu fa eggee bu nekk du am kër. Kon nag di wax ne daal na waa Touba gën a jóg taxaw, parce que lii nag ñoom rek ñoo ko mën a fajal seen bopp, fexe ba sëñ bi yëg ko, ndax lii moom bu ko sëñ bi yëgee dina ko saafara nu mu gën a gaawee, parce que nekkul loo xam ne luy mën a continuer la wala luy mën a wéy. Di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di ko partager. Dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.